Ñi ñu dàq, 30 000 emplois yi ñu dàq, bu fekkente ni gëstu nga ba xam ne dañ leen dàq, lu leer la, dugalaat leen ci seeni poste, parce que loolu mooy sa victoire.
Dëgg la.
Loolu mooy sa ndam. Donte dañ doon am benn salaire 50 000, 100 000, 60 000, dugalaat leen seeni poste. Président, leer na ma ni démb fee am na ñu fa dem ñoo xamante ni si ci ñu dàq lañ bokk.
Dëgg la.
Dem di daaniwaat seen doole.
Daa mos a kii.
Di tantewaat seen sens.
En tout cas Modou Fall daal, li nga wax moom nit mënu see teggi dara. Dinaa bëgg ñëw tuuti ci kanam. Ameth Ndoye. Ameth Ndoye def nañ ko bracelet électronique te def na 5 jours, xaw ma jeudi la dugg, vendredi, samedi, dimanche. Garde à vue, lundi ñu def ko retour de parquet. Ñu xëy suba diisal ko mu diis ne instruction la jëm ci baatu ñàkk jom. Finalement ñu def ko bracelet électronique. Man nag nee naa évidemment c'est ridicule, ndax ci baatu ñàkk jom ñu woo ci nit fanaan loo ko, ñu nañ koy yóbbu instruction, waaye juge bi mujjee ko def bracelet électronique, waaye moo tax ne mandat de dépôt. Surtout nag damaa gis nag waa gétt gi di jooy di yuuxu. Ma ne comme ñoom ñu ngi yuuxu rek, kon rythme bi baax na.
Ci biñ ko bàyyee.
Ci niñ ko bàyyee.
Eh waay.
Xataraay nañu. Gis naa ko xam ne dafa ne bu ñu ko teewlu day yëg, day dem ba immeuble Kébé daanu. Waaw, saaga nañu nag ba so seen xol sedd ministre de la justice. Maire bi. Dégg na jaay ñaari bon poste Njaay. Maire bi moom saaga nañ ko, saaga, saaga, saaga. Procureur bi tam yàq nañ ko lu ne. Fall, foofu loo ci mën a wax?
Gis nga Aïssatou.
Man naa kontaan naa ma ndax ñoom ña ngay mer.
Aïssatou. Te Ameth Ndoye moo jaaduwul.
Dëgg la, woote bi sama ñu ko ñàkk jaatu moo xam la ak téye ba.
Mooy téye gi. Xam nga mën nañ ko woo ndax woo nañ Ngoone Saliou.
Ngoone Saliou moom dafa ma presque moo ñu sauvé de, Ngoone moom.
Xam nga mën nañ ko woo. Xam nga nag ba tey gëwma loolu, ñu bari ñu ko mais gëwma ko.
Gëmoo lan?
Ni Ngoone ñu sauvé, gëwma ko. Xam nga lu ma gëm?
Ah, dëgg moo ko.
Aïssatou, mbooloo lu mu bari bari bari, bu amee ñuy def la ñu bëgg a def ci jalgati.
Waaw.
Ne ci am ñu ragal Yàlla ñoo xam ne kenn mu leen tax a jalgati. Dossier Ameth Ndoye, juge bi ko yoroon tey.
Waaw. Moom ku ragal Yàlla la.
Juge bi ko yoroon tey. Man leer na ma ne pression bi ñëpp daan jot, jot na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa teg àqulaay taala. Xaw ma juge bi. Moom xaw ma. Waaye nit ku ne da nga koy àtteel ci jëfam.
Jëfam sama sa jëf sa mooy seede.
Sa jëfa lay seede.
Dëgg la.
Parce que vidéo boo jàkkaar loolu flagrant délit la.
Wax dëgg Yàlla. Looy enquête?
Amul enquête.
Looy instruire? Looy looy laajte?
Léegi nag Nee nga da ngaa bëgg a enquête. Libéré ngóor si mu dem nga enquête.
Waaw, yàqul dara.
Léegi nag ngóor si comme da nga koy libéré te bracelet ñëw na Sénégal, ñu wote ko mu bokk ci loi bi, boo ko takkalee wàññiwul dara.
Dëgg la.
Parce que teew ko dem liggéeyi.
Déedéet.
El Malick Ndiaye takkal nañ ko bracelet donte liggéey ci presse du liggéeyam.
Mii takkal nañ ko.
Astaghfirullah, El Malick Ndiaye, oui, El Malick, oui, mu doon wër di def plateau.
Di wër di taxawaay ci plateau bu ne mu taxaw.
Voilà. Ameth Ndoye, Badara Gadiaga, Abdou Nguer, ku leen yóbbu flanc, ku leen yóbbu instruction, da ngaa def leen a neex.
Dégg naa dëgg.
Koo ci atte ba nar koo atte, flagrant nga ko war a atte.
Loolu yoon.
Parce que liñ def yaa ngi jàkkaarloog moom.
Mu leer, vidéo nga yor.
Mu leer.
Ah.
Waa lan ngay enquête?
Man li ñu enquête laa bëgg xam lan la.
Xam nga loo war a enquête?
Enquête ah.
Xam nga nit ki lu mu war a enquête? Dañoo dem ci banque bi, toj banque bi, rey vigile bi, ñu jàpp ci ñaari nit.
Waaw, ñu bëgg a xam.
Ñu bëgg a xam scène bi fan la tàmbalee.
Waaw.
Nombre bi ñëw ci banque bi ñaata lañ? Ñaata yoon lañ ñëw ci banque bi? Lu tax ñu rey vigile bi? Ñu yóbbu ñaar ñi ñu jàpp flagrant pour lan? Dañoo bëgg jot ci ñi ci des. Kii kat dafa tëdd ñetti xale ba ñeent, nañ ko yóbbu instruction.
Xool ba
pour xam ndax ñaata xale la tëddee.
Ñaata xale ak lu tax ak Naka la ko doon def.
Lu tax. Voilà.
Loolay dëgg.
Mais vidéo bu def fànn.
Lu defaa ne kenn du ko jeex.
Nga jàkkaarloog vidéo bi, liir ko. Ne nañ ko yóbbu instruction.
Ba la yem la yem.
Mais déedéet, yow waroo wax instruction, da ngaa war ne nañ ko noppiloo.
Ah, carrément nañ ko noppiloo.
Carrément nañ ko noppiloo.
Waaw, parce que nag da nga xañ jant bi.
Bien sûr, xam nga lu ko waral?
Waaw.
Yàgg naa ko wax te loolu laa gëm, saa bu ma ko noppee gëm weddi ko.
Oui.
Billahi lazi la ilaha illa huwa. Am nañu juge yu jub.
Gëm naa ko.
Waaye wallahi laasim, seenu jub du gaaw a feeñ ndax waaye politique yi ñoo dugal seen loxo ci biir justice Sénégal. Aïssatou.
Oui.
Tant que procureur mi ngi dépendre ci ministre de la justice, te juge bi pour mu jot ci nit, procureur moo ko mën a paas.
Oui.
Lii ñuy jooy di ko ñaxtu chaque jour Du fi jeex.
dina yéex a dañ. Dégg ak maa gëm li nga wax.
Aïssatou, am na juge boo xam ne lu ñëw taxawaayu Seydina Omar la ci bëgg a taxaw.
Dëgg la.
Waaye du ko mën.
Dëgg la.
Xamul tax?
Lu tax?
Dafa am kilifa. Juge bi procureur moo koy jox.
Waaw, te procureur.
Te procureur mi ngi dépendre ci ministre de la Ministre mi ngi dépendre ci premier ministre, te premier ministre moo ne woon su ma nee Defal ñu def.
te ministre ba. defal. Waaw, te man ko ma xeex ma xeex la.
Te ñëpp, te ku ma xeex ma xeex la, ñëpp laa ci yemale.
Moo ko wax, kenn su sosolo ko, moo ko wax.
Léegi nag moo tax dina jafe lool, Aïssatou, lool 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 nga am justice bu indépendant ak nguur gu mën a doon laa la wax.
Oui. Man gëmuma ko ci mim réew.
Bii nag daa jël coupe bi moom bii, parce que bii daa taxawoon ne man su ma ñëwee justice bi indépendant, ñu xeex la ko loolu.
Moo ko wax.
Aïssatou, nguur man li ma ci xam nga la may wax chaque jour boo waxee ma ne leen Ousmane Sonko fayul naar bi xoromam.
Ndax lan?
Ñun ñu doon xeex ñëpp, lépp lim ñu waxoon ci justice lañ gëmoon, dañ ko xeexle.
Dëgg la.
Mooy su ma ñëwee justice bi indépendant.
Moo nu ko waxoon de, ba te ba mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy assise de la justice.
Mu ñëw woote assise de la justice, ñu ne ah, ndax Yàlla la mu waxoon la nar a def.
Suñu xel
Mu dox tuuti sànni ko. Di jëfe politique politicien.
Di def maa tey.
Di def li ko neex, di def li mu sentir, jël justice bi def ko yat, ku ko neexul mu dóor la ci, ku ko neex mu neexal la ci. Aïssatou, naka nga mën a comprendre Ngoné Saliou mu taxaw saaga aw xeet, ñu woo ko suba 10 heures, timis mu dem ñibbi? Ameth Ndoye utiliser baatu ñàkk jom ci wolof.
Keneen lu mu def nag?
Ñu téye ko 5 jours.
Booy bee wolof nag, beneen xale ba.
Ci laa jëm. Ñu téye ko 5 jours, takkal ko bracelet. Saa wolof saaga sëñ Pam Malick, sëñ Pam Maxtaar Kebe, dem ñibbi.
Kebe.
Azoura Fall boole réew mépp saaga leen. Saaga Macky Sall ba pare, dajale Sénégalais yëpp saaga leen.
Dara fekk ko sax.
Ah, mu dem kaso, xëy suba dem ñibbi.
Kooku la ñu ñaawal.
Waaw, làmmiñu daaru ca làmmiñu Ousmane Sonko ca daaru. Ñun ñu mars.
Dégg nga boobu rek ñaar.
Ay bañ mu doon làmmiñu daaru de, ndax daaru moom mun mut doon làmmiñam.
Gis naa ko mu génn sax moom. Gis naa ko mu génn di kii.
Waaw, dafa mel ni waajuram bu jigéen Mbàkke la de.
Moom waay xale bi.
Kon xamoo ko de.
Loolu la ñu wax de, xaw ma doomu xaw ma kan Mbàkke la.
Xamoo ko kon.
Ah bon?
Maa ko xamoon mi.
Xam nga ñëpp yeggali.
Bu la ci kenn jumloo man côté boobu.
Ku dëkk Touba xam nga ko.
Foofu que loolu fa jaaxal.
La nga xam ca Baara Ndiaye kenn xam ko ci yeggali.
Kii mooy buntu Touba.
Foofu que loolu fa Foofu que lu la fa jaaxal moom.
xamee làmb ñu daal, kii mooy buntu Touba.